Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziar. Kaliphone, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay nuyu. Zara, maa ngi lay nuyu. Li ma bëgg a wax mooy, gis nga mbirum viol, ngeen baal ma Sara ci baat bi, mbirum sàkku amul lenn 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 luy déterminer ne nii la nit ki waxee, nii la nit ki defee, kon du dëgg. Loolu amul. Lu tax nit suñ demee ba di ko sàkku, dafa am nu muy réagir, mooy tiit gi nekk ci moom. Am na ñoo xam ne dañuy yuuxu, am na ñoo xam ne dañ koy noppee ba dee, duñ ko mus a wax. Rawatina sunu société. Man mi victime la, ba ma ko waxee am na ñu toog di ma ko ñaawale ba di ci tudd sa ustaas sa teppi sa tuun, te xam naa lan laa daj man biñ ma ko defee. Xam naa ñaata méttit la dal suma xol bi. Suñ société dañ la koy xase. Bari na ay jigéen yuñ ko def, liñ ci bañ mooy caga nga, yaa ko def ak loo fa doon def. Ñun suñu société, bu jigéen nekkee victime, première li ñuy def mooy dañ koy poser question: loo fa doon def, lu mu fa doon def. Su ma ragal Yàlla nag bariwul, waaye mën naa màndu ba duma tuumaal kenn ne yaa def wala defoo. Tolluma position boobu, mais damay wax ne nit mën nga waxtaan ak moom, ngeen déggoo, da ngeen di génn, mu ñëw, mu neex ko, mu dugg sa kër, mu simmi boppam, te du tere ne viol dina fa am. Lii moom mbirum taat la, kenn du ci jàngal kenn, ñun ñëpp xam neen ko. Te fekk yéen a ngi nekk, moo waaxu, moo dugg sa kër.
Sara, man maa ngi wàcc parce que.
Non, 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 déglu ko rek.
Non, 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 parce que gis nga bañ nit, bañ nit, déglu ma, dama ne bañ nit.
Ay sang bi, on est en démocratie.
Gis nga dafa am loo xam ne ni.
Non, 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 mais bàyyi ko mu daanal devant tous les Sénégalais après. Mais boo dawee baaxul si yow de, toogal fii. Merci. Déglu ko mu wax. Waxal sëñ bi. Fii ku ne dañ koy déglu.
Vas-y.
Man suma xalaat laay wax, waaye ba àdduna tukki du ma tuumaal benn mbindeefu Yàlla, ndax awma ci droit.
Dama ne yow, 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 yow sëñ naan tey.
li ma Waxuma la, waxuma la.
Xaaral, xaaral sax, yow xam man duma.
Non, da ngay noppi rek, sang bi rek.
Soo waxee ci man dinaa wax ci yow.
Parce que dafa am lu am, dafa am lu am.
Man waxuma la.
Non,
Mohamed, waxuma la.
Parce que nit booy
bàyyi ko rek mu daanal.
Mohamed, waxuma la.
Yow bàyyi ko rek mu daanal.
Man waxuma la.
Yow da nga koy bàyyi mu daanal. Sénégalais yi ñu ngi si suuf di déglu. 18 000 personnes. Yeneen live yaa ngi ko def direct ak YouTube. Da nga koy bàyyi moom mu wax li mu wax. C'est pas li mu wax looloy dëgg. Bàyyi ko ma xalaatam.
Man noppi naa, noppi naa. C'est vas-y, dama bëggoon a wàcc mais du ma wàcc. Vas-y, vas-y.
Sara.
Vas-y, bàyyi ko mu wax lu ko neex.
Bu dégloonte leen rek.
Sara.
Ah, man li may wax mooy.
Waaw, Adamo.
Non, maa ngi leen di nuyu rek, di leen ziar, di ziar.
Ñu lay fay.
Man fi may waxee mooy.
Léegi sëñ bi bu daaneelee nga expliqué ma carrément, parce que man kaa bi xaw ma nu mu demee de, damaa yëg.
Waaw, kon da ngay wàcc ba expliqué ba pare. Adamo, doo ma dagg di laaj ci explication.
Non, non, expliqué après ma
Boo toogee déglu rek di nga comprendre.
Yow
Bu waxee, bu waxee, bu waxee.
Te jël sa micro rek bala nga dem def sa jeu yële.
Bu paree, bu waxee ba pare, ma xam li ma wax, après man ma wàcc dem sama yoon, parce que am na yoo xam ne wax dëgg Yàlla du sama cër.
Sara, mën naa continuer?
Waaw, continuer, continuer.
Jërëjëf. Su ma wax dafay leer nañ te ku Yàlla bind du ko daj, ndax li may wax jëmut ci personne, dafa jëm ci fait. Dama ne lu jëm ci wàllu sàkku, amul ci àddina luy réglementé ne kuñ sàkku nii la war a réagir, nëlee la war a réagir. Loolu amul. Am na koo xam ne ragal gi mu ragal moo tax mu comply, moo tax day nangoo ki koy sàkku. Jigéen mën na nekk ak góor en relation, waxuma ay may ma xaalis ak fayal ma de, déedéet, en relation, mu waaxul boppam, moo tax day nangoo, mu waaxul boppam ba dugg néeg góor, ñuy flirter, mu simmi boppam. Xam nga diggante bi sensible na foofu, sa sàkku mën na fa am. Sàkku mooy fekk yaa ngi jël sa awra di ko teg ci jigéen, mu ne la bëgguma, da nga ko sàkku. Léegi nag nit mën neen koo sàkku ba pare te du xam sax ne sàkku neen ko, loolu mu ngi am. Nit mën neen koo sàkku te du mën a def réaction.
Non, c'est incroyable.
Loolu day am. Xam nga tey ñaar bu amee, Mohamed, respecté ma, bàyyi ma ma wax, soo paree sooy wax nga wax.
Respecté la moo tax nga toog sa live
Non mais non mais yaa may dagg man ba tey ñëpp a ngi seetaan, ñëpp a ngi seetaan, ñëpp a ngi seetaan.
Mohamed, li ngay
Man tudduma la, man waxuma la.
Yow ma ne yow.
Mohamed, man waxuma la, bàyyi ma ma wax.
Ma toog ma ne respecté la moo tax ma toog sama live ngay wax ci man te musuma la.
Mohamed,
Mohamed,
Mohamed, da nga koy may mu wax ba ndaat saay.
Mohamed.
Moom li muy wax signifie pas moo am encore une fois.
Bu kenn amul Soko ak Rox war Soko mu fay laay fam ñëw.
Dafa am droit aux paroles, may ko mu wax. Sénégalais ñu ngi déglu Mohamed. Yow da ngay toog rek nga déglu.
Merci.
Nee ko mu fay laay fam ñëw dina ko.
Man lu wax ji bari bari, tudduma la, waxuma la, bàyyil suma temps de parole ma wax li ma bëgg a wax. Bu ma la tuumaalee am nga droit tontu. Fii ba àdduna tukki du ma la tuumaal parce que xamaluma la dara, waxuma ci yow. Waxuma ak
yow. Xëy xamal nga ma dara, yow mi toog sa live.
Mohamed, yaa ngi def yëfu jigéen, bàyyi ma ma wax li ma bëgg a wax.
Tuumaal doomu aadama ñëpp fi nekk parce que.
Mais looy tiit ma wax, bàyyi ma ma wax.
Nit jotal na fi Rox.
Mais bàyyi ma ma wax Li ngay def ni yëfu jigéen la, bàyyi ma ma wax.
woo ma fi téléphone.
Mohamed, encore une fois, Mohamed, man léegi man maa ngi Non, attends.
Mais Mohamed, bàyyi ma ma wax.
Mais dégloonte leen yéen tam, dégloonte leen.
Non, moo gën quoi, parce que Mohamed, lii du baax si yow. Sa der la ñuy tuumaal.
Déglu, déglu leen.
Góor yëpp a ngi toog, da ngay tëj sa micro nga déglu ko mu wax. Temps de parole la am. Bu paree hélas jël Adamo jël.
Non, vas-y.
Yow après nga jël.
Vas-y, vas-y, vas-y.
Mais buy wax nga koy coupé, day mel ni daa am looy nëbb.
Très bien.
Vas-y.
Ba pare sax, yéen ñiy seetaan yëpp ak àdduna, dinaa wax ba daaneel, du ma tudd Mohamed, du ma tudd mbiram, parce que lii xaw ma ci dara. Li ma xam man laay wax. Dama ne man Cheikh Ahmed Cissé victime laa, dund naa ko, bokkuma ak ku ko dundul. Beneen bi ci tegu, maa ngi liggéey ak ay victime. Ñaareel ba, ay victime a ngi wax ak man. Li may wax dafa am sens. Dama ne ci suñ lislaam jëkkër mënta violer jabar, mais jëkkër mën na violer jabar bu fekkee mu ngi koy tëddee te neexu ko. Ma wax ne am na ay victimes yoo xam ne dañuy waaxu dem ba ci seen yaay ne yaay kii moo ma def li, sa yaay bi la jur mbéj la ci biir néeg bi na la noppil, dafay yàq mbokk bu ko wax. Lii am na. Kon yow suba gi yóbbu naa la fii, indi naa la fii, ça signifie pas que loolu amul. Kon fi may bëgg ñuy waxe mooy neen sóoraale ne li Kaliphone Sall wax sànq dafa am te ñu ngi ci société bi di ko dund. Mooy lan? Jigéen neex ko xëy rek tuumaal góor, loolu mu ngi am, ku ko weddi naa fekk nga. Waaye tamit beneen dina am, bépp góor bu ñu tuumaal ci wàllu viol, même boo ko defut à 100%, yow am na loo ci taqe. Kaliphone Sall mi nit yëg na live am tuumaaloon ma démb rek, maa ngi koy wax suma live, ma ne leen maa ko def parce que maag moo ma wax téléphone, maag moo ma message santé, maag moo ma yégg ci hôtel bi, ñoo dugg néegi hôtel, lu ñu ma tuumaal maa ko def. Su ma toogoon daara ja du ma dal. Démb rek laa koy nettali suma live, ñiy seetaan mën neen koo seede. Ma ne dama nangu ne man la, non dama jum, barki démb la, maa ngi sol yére bu verte te kooku ci live fi Kaliphone la ñëw. Loolu 2 ans ci ginnaaw la. Su fekkoon woowuma ko téléphone, jëluma hôtel, dajeewuñ, fu mu may tuumaale? Kenn du romb nit ci mbedd tuumaal la. Moo tax ci tubaab France googu ngeen nekk ak Amérique yi ma nekk, bu nit tuumaalee nit den naan yaa ko def fii ak preuve leerul. Te tuuma nag bu amee ci viol, bu fekkee kat am na ba semaine, maanaam muy masi yu wala manni yu nu ko lislaam mën a tuddee, su amee foofu weddi mën a tut am, setal moo mën a am, mais dootut lu ñuy weddi. Ndax seko dugg na kaaf, ndax bi seko ki di dugg kaaf dafa neex boromam neexul borom, c'est autre chose.
Mais yow commentaire lu def yow ba ngeen di Saara.
Donc man Donc man Kaliphone lii moo doon
Saara. dindil commentaire yi. Ah, ñii di commentaire di livre d'expression ngay tëj.
Non, nañ
Waaw yow.
Gars yi tapoté. Sara nag boo amee 22 000 personnes kàngam yëpp daje fii nag, santal Yàlla nag.
Tijjil. Waaw yow looy tëji commentaire?
Tapoté bi doy na. 1 500 000 loo bëgg a wax da ngay lekk tapoté yi. Ah, génnal si nga ne.
Donc Kaliphone.
Waaw, Ahmed, waaw.
Adamo Kaliphone, Adamo, yéen ñi di déglu yëpp, man suma kàddu, man fii rek laay waxee en tant que koo xam ne am na expérience ci lii ak ñeneen ñi nga xam ne mënuñoo wax. Li leen teree mun a wax mooy bañ a génn ñu saaga leen wala ñu xas leen. Ça ne veut pas dire que ndaw si wax na dëgg wala Mohamed moo nekk si dëgg. Loolu ndaw si am na justice, dina ko dem seetali boppam. Borom xel yi déglu am nañu xel, dinañ mën a analyser entre les lignes wala les lignes. Donc man lii mooy suma participation.
Léegi dooguma la foofu balaa kii di jël Ahmed Cissé. Benn question dama gis depuis sànq ba si Sara fii nga doon commentaire ne mami dinaa la jàppale di nga am dëgg, mami dinaa la jàppale di nga am dëgg, nga koy répéter mille fois. Lan moo tax nga jékki-jékki jéemoo xool fan la dëgg nekkee, nga ne mami dinaa la jàppale di nga am dëgg, mami dinaa la jàppale di nga am dëgg, mami dinaa la jàppale di nga am dëgg? Est-ce que du problème bi nga am ak Makoy depuis 2 ans neexoowu leen, lii am nga ñëw jékki-jékki ne da ngay far? Lan moo tax nga jékki-jékki ne ko dinaa la jàppale di nga am dëgg, nga koy répéter di répéter di répéter di répéter waat? Lu waral loolu?
Ok, beneen bi ci tegu, xam nga yow amoon nga problème ak Makoy, mais bi mu la waxee da nga def li dal sa xel, nga faral yow li nga tuddee dëgg, loolu nga faral. Te pourtant yaa ngi amoon ak Makoy problème biñ ko doon cottal sa life laa doon yëg, ñun ñaar ñu di ko cottal, mais bu mu la wooyee da nga ko wuyu xel ak ngor gi nekk ci yow ba nga wuyu ko.
Moo nekk ci man ba du tax ma faral ko. Benn ñaareel ba. Mais den ma laaj, doo ma may ma tontu tamit.
Vas-y, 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 baal ma, jégal ma, vas-y.
Jégal naa la. Donc ñaareel ba, man dinaa ko dimbale, dina am ndam. Yonantu moo ma ko jàngal, daf ne dimbaleel sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. Saxaaba yi ne ko xam neen buñ ko tooñee nuñ ko dimbale, waaye bu tooñee ne ñu ne ko yaa tooñ. Ndam mu ngi ci ma dem ba dooma may. Ndam mu ngi ci Kaliphone, yow mi ma laaj, ma dem ba ci mami wax ak moom, xam lii dëgg. Bu juumee ma ne ko sista, yow yaa juum, kon am na ndam. Fii laa ko teg.
Ah ok, léegi
tontu bi leer na. Non, may ma Kaliphone, tontu bi leer na.
Waa sénégalais dégg nañ la.
Waaw, may leen ma expliquer nag benn wax, parce que am na loo xam ne sax dama dugg ci live bi pour leneen, pour moom ci boppam, moom Sara, parce que maa moom seq nañ waxtaan te ma ne ko woon mu arrêté live bi parce que jigéen la te am na lu ma ñaan wax ma ko. Moom moo ñëw ci réseaux sociaux yi, du man maa ñëw ci réseaux sociaux yi. Lii du tey, lii bu ñuy wax day mel ni suba démb la wala bërki démb wala leneen. Déedéet, lii du tey, lii yàgg na. Mais beneen bi mooy ma woo ko ne ko pour mu arrêter live bi, parce que ndaw si dafa ne ma moo bëggul ñëw ci live, bëggul, parce que ku bëggul ñëw ci live doo dem ci may bés di wax, ku bëggul ñëw ci live doo dem ci Sara di wax, doo dem ci Kaliphone di wax. Kon yow yaa ñëw, yow yaa indi sa bopp ci internet bi.
Non, baal ma foofu, photom bii ma ne dama koy génnee, loolu lay daw.
Loolu lay bañ.
Femme bi boo gisee mu woo la di ñaan njekk, parce que xam na ni fen na. Kaliphone am na photom, man dama ko bind, damay taf sa photo.
Non, may ma
Loolu lay jooy instant bi.
Waa, doo ma may rek ma wax rek. Kaliphone, man sa
Loolu lay jooy instant bi. Même man bi ma envoyé message, daf ma ne: "Sister, mën nga def lépp, waaye sama photo bul ko publier." Mu ne ma jigéen nga.
Waa léegi Waa Sara.
message baa ngi nii. Commencé woon di ma menacé tey si suba.
Waa Sara, waa Sara.
Mu ne ma: "Wallaahi Sara, wallaahi maa ngi nii hôpital. C'est pas moi, c'est ma sœur. Maa wax naa la woo ñu waxtaan, bul topp sa xol."
Waa léegi Sara.
Taluma lii.
Sara.
Billaay, je connais ta mère.
Waa Sara.
Man duma.